Kii nga xamante ni mooy Serigne Fallou Goumbalaat, moom it yóbbante na ab laaj. Nee na dafa daal di laaj moom, nee dafa gis ku ni njulli. Xam nga njulli?
Julli, waaw.
Waaw, nee na mu ni ku ko def daal da ngaa jaay doole gone yi rek def ko, waaye loolu amul fenn fu ñu koy def, te ku ko def it yaa ngi xeeb li nga xam ne noonu la la Yàlla bind. Yàlla bind la sa cër ba pare, ngay dem di coppati naan nii ko Yàlla bind du noonu, waaye nga coppati ko wàcci. Ne loolu amul fenn fooy dem si Alxuraan ba daal di ko fay gis. Lii bokk nañ si li ñu war a waxtaane. Imaam Ababacar Sylla, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf Serigne Assane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Solution TV yëpp, nuyu Alxaaji Sa Ndiogu, Serigne Chouaïbou Diop, nuyu Serigne Fallou Goumbala mi nu nekkal ci xarala gi. Waaye di ko ndokkale tamit ci anniversaire am bi.
Anniversaire soxnaam.
Si. Waaw, tabarakallah, yal na Yàlla yàggal sëy bi te barkeel ko. Loolu baax na, wàññiwul dara.
Waaw.
Yàlla na sax, yàlla na yàgg. Incha Allah ñu ngi lay nuyu baax nag, di la wax kon ma mën nañu dem ci laaj bi direct.
Mën nañu dem si laaj fu ñu fàllu moom mu ngay nuyu.
Waaw.
Nee daal dafa gis ku ko wax. Mu jaaxal ko ndax moom jaar na fa góor ñaay jaar.
Waaw, loolu mooy jortu sax.
Léegi nag moom mu ni mbaadu man dañ maa jaay doole. Ndax nee na daal dafa dégg kilifa gi nga xamante ni moo ko wax ni ko loolu amul fenn foo koy fekk si Alxuraan. Tey mi ngi mel na Yàlla dafa bind ngay soppi bindu suñu borom. Nee nag bi mu si xalaatee, nee na la kooko wax yenu na maanaa ci moom. Ndax kooko delloo na ko si téere bi. Ba pare xamal na ne ko bindub suñu borom bi kenn waru see wàññi. Nee na mu gëm loolee. Muy laaj ba xam lam gëm na la am déet.
Waaw, xam nga sunu boroom subhanahu wa taala, alquran moo ko jox yonent Yàlla Muhammad, loolu moo ko soob.
Yàlla.
Waaw, te li tax mu jox ko ko it, dafa am lu ñu yonent war a leeralal ci alquran loo xam ne ñun suñ bopp buñ demalee suñ bopp ci alquran duñ ko xam. Yàlla jël yonent bi def ko intermédiaire ci ñun. Asan, ñun tant que nanguwuñu ne alquran bu ko yonent bi leeralul ci ñun duñ ko dégg, kon dikkug yonent bi amul chance. Su fekkee ku ci nekk mën nga xuusal sa bopp dem ca téere ba, xamal ko sa bopp te du am interprétation bu jógee ci yonent ak leeral, kon yonent jarul muy ñëw. Parce que wut siwul dara. Sunu borom xam ne duñ mën a dégg téere bi, parce que nag Asan, xel yépp yemuñu. Ñaareel bi ci des nag, niveau bi sallallahu alayhi wa sallam am, Yàlla moo ko programmé noonu ngir mën koo sol loo xam ne dafay dékku, mu mën a takke jullit yi ci benn buum, ñu mën di ko laaj muy tontu, parce que dañuy ami jafe-jafe ci ni ñuy jëfandikoo. Kon mënuñoo yem ak moom ci téere bi nga xam ne day xuus di wax, ñuy xuus di wax, déedéet. Ànd ak loolu yépp nga xam ne mënuñoo yem ak moom ci téere bi, terewul sunu boroom wax na ko ne thumma awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Ne ko dama laa waxyu ne la na nga topp yoonu maam Ibrahima alayhi salaam. Li tax ma wax lii, maam Ibrahima alayhi salaam moo njëkk a def lii ñuy tuddee xarfal, ñu baal ñu ci baat bi. Moom la ko Yàlla sant.
Kon ñooñu def nañ.
Waaw, waaye nag moo ko fi indi de. Xeet yu njëkk ya amuñu woon civilisation. Da ngay gis nit ki mel ni bàyyi ma, karaw gi sëq, sikkim bi sëq, faas yi sëq, mustaas yi sëq, wey yi gudd, karawu naq, karawu puqataan. Loolu ñàng na de, Asan.
Torop.
Yàlla yebal yonti Yàlla Ibrahim, ne ko nag defaral kanam gi, ne ko yéen doomu aadama, sunnaal naa ci yéen ñuy wat yii mustaas, jekkal ko, kanam gi féex, watal sa poqataan yi, wat naq, lelli wey yi, dagg ko ba mu set, lay cat ca góor ñu dindi ko. Loolu sunna la soo xam ne ñi ngi ko royee ci maam Ibrahima alayhi salaam. Yenn salaa salaam loolu la jàngale. Nee na sunu borom moo ko sawoon maam Ibrahima, ma ñëw mu ne ma roy leen ko ci sunnaam boobu. Looloo tax ñuy xarafal góor. Ñu baal ñu ci baat bi. Bon, jàpp naa ne baat bi diisul.
Non, diisul, woyof na tool.
Parce que dafa bokk ci lu ñuy tuddee civilisé, maanaam ak xayte. Ci wolof civilisé mooy xay. Xayte gi mooy doomu aadama su bàyyee ay wee mu gudd, day salte.
Waaw, lu ne say dugg de.
Mu sunnaal ci ñun ñu koy dagg. Su bàyyee karawam rek mu ne ñëq, mustaas yeeg faas yeeg sikkim bi yëpp àndandoo jaxasoo, daanaka doo ko xaw xàmmeeg bàyyim.
Wallaay wallaay.
Ñu may ñu sensu ñuy defar suñuy naanukaay, te danaan sax yii bu sëqee ba ëpp, sooy naan karaw gi day dugg ci ndox.
Day dugg, waaw.
Sonnul woon ci wat sikkim, waaye daan na sonn ci wat ay naanuwaay. Lii la ñuy tuddee naanuwaay.
Mooy mustaas. Yii mooy faas, yii mooy mustaas.
Nga gis góor goo xam ne bàyyi na bu naanee soow ba pare mu taq rip soow weex tàll.
Xam nga loolu civilisé wul, nañu wax dëgg rek.
Mu daal di ni wommee ko.
Waaw, loolu civilisé wul.
Waay waay.
Moo tax yenent yi ñu civilisé àddina. Tey nag boo civilisé dañ naan la comme tubaab, déedéet.
Waaw.
Dañ la war a wax comme jullit. Soo dul wat sa karawu poxataan da ngay am xet. Ñu ne dee ko dindi. Soo dul wat sa karawu naq dafay tàng te day am xet. Da lay sonnal. Góor buñ dul dagg catam bi dafay garder sobe. Day garder sobe. Soo seetee
Xanaa kon gars yi xamuñu lool.
Ñoom luñ ci xam seen yoon, ñoom lu leen neex lañ xam.
Mais laaj ma la laajoon danaa la ko laajaat de.
Waaw.
Am kon dafa am jullit, li ma gisee am na jullit yu fi nekk yoo xamante ni ñi ngi si téere bi, gëm nañ téere bi.
Waaw.
Waaye gëmuñu yonent bi.
Waaw, loolu lañ def.
Ah, ndax mënoo luñ wax buñ ne yonent bi wax nga ne ko ah man daa gisuma ko si téere bi.
Waaw, loolu
te lu ma gisul si téere bi damay jàpp ne du noonu.
Mais loolu du mbetteel, Yàlla waxoon na ko ci Alxuraan. Yàlla nee na am na ci gaañu ñoo xam ne soo leen fekkee ci Alxuraan nii la ñuy def: nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin. Mooy lii moom gëm nañ ko waaye lii gëmuñu ko ci. Suñu borom ne déedéet, loolu mënta nekk. Udxulu fi silmi kaafatan. Da ngay jël lépp. Alxuraan ak yonent bi kenn mënu leen a tàqale. Da ngay boole tuur mbaa nga boole naan. Soow ak suukar la wala boog ndox ak suukar la, boole naan mbaa boole tuur. Da ngay boole gëm yonent bi ak Alxuraan mbaa nga boole leen weddi, waaye munoo jàpp Alxuraan génne yonent bi. Soxna Aïcha dañ ko laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam, nekku fa di détail, xam lu mu leen wax? Mooy jëmmi Alxuraan juy dox.
Allahu akbar.
Moom noonu la ko séparé, naan ko dañoo bëggoon nga waxal ñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, yow mi daan dund ak moom, nan la meloon, nangam nangam. Mu ne loolu jarul sori. Kaana xuluquhu alquran, dem leen jàng alquran. Ne yonent moo nekkoon jëmmi alquran juy dox. Mu ne alquran lu ngeen fay jàng ci jikko ju baax, ju sell, ju yiw, ju mët, loolu la meloon daan ko doxee. Lu ngeen fa gis ci lu suufee, lu doyadi, lu ñuy bañ, lu ñuy tere, bokkul woon ci moom. Mu ne kookoo yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax munoo gëm Yàlla bàyyi yonent, munoo gëm alquran bàyyi fi yonent. Kon xaraf
Du aada ak yooyu daal, ndax dama di ñaan Ah, du aada, sunna la.
Déedéet, sunna, sunna, sunna. Du aada, sunna la. Maanaam mën nga ko tuddee nag aada bu ñu sunnaal. Ndax tey su fekkoon ne dindi wuñ ko, doomu aadama bu sawee ba noppi, saw mi dafay des ci der boobu.
Waaw.
Xam nga Mbar ma, jërëjëf waay.
Loolu la naa mbar mi.
Mbar mi ñuy coppati.
Waaw.
Njëriñ yu baree nga ci. Dana dimbali nit ki mu mën a sëy.
Waaw.
Non seulement sëy bi dana mën a gaaw ci moom, dana tax mu mën a yëg bànneex. Mbaa xam nga ne liy yëg bànneex ci sàkkara mooy li mbar mi ëmb.
Waaw.
Bopp bi mbar mi di ëmb, su muuroo nit ki du yëg bànneexu sëy. Ñu coppati la ko.
Waa ji moo soxla dëgg dëgg.
Waaw.
Ci li booy lay bañ, booy lay bañ
ñu xam li xew. Te est-ce que dindi, waaw, xaar ma bañ koo tooñ, garaaw.
Non, leer na ma ni dindi na ba sax. Moom day jàpp ne dañ ko jaay doole dindil ko, waaye day bañ booy yi xam li xew. Kon daal ku sa am sa doom na nga ko xarafal.
Ba na nga ko xarafal.
Ñaata at?
Sunna la.
Ñaata at lay am ñu doog ko xarafal?
Amul at, mi ngi dépendre ci rek yow fi nga soxlaa mu lii ko. Am na ñoo xam ne boo amee une semaine rek ñu xarafal.
Bu liir bi amee une semaine.
Une semaine rek ñu xarafal. Lenn rek a ci jaral laaj nag ci wàllu médecine. Est-ce que loolu baax na? Parce que mag ñi 6 at, 7 at la ñu daan xarfal. Waaye àpp bi moom.
Man kay léegi rek, mais ma nekkee kaw ga moom.
Waaw.
Boo tasee ab njulli bu ne laa ee dëppal, da ngay dëpp. Ponkal mu nekk sa kaw.
Léeg-léeg nga daan gis ko am 10 at ak
Waaw, ponkal mu nekk sa kaw kay.
Parce que mag ñi tamit ñoom dañ daan bàyyi ba say sidit màgg, ñu door laa xarfal.
Waaw, loolu de gën moo gën a wóor nag.
Xarfal.
Mais ab liir boo ko liir xam si dit aw
Waaw, ndax am na conséquence nag moom mu wóorul, mais bu dee am na.
Gaa yi léegi dañuy teel a xarafal la sëñ bi, ay liir la ñuy xarafal.
Man gis naa liir yu
Nga xamante ni soo màggee sax doo xam ay affaire yi xaraf. Te loolu da ngaa war a bàyyi bañ la koy danaa la xarafal ba ñu yóbbu sa docteur ba.
Wallaay.
Ak naan kii maag moom ñoo bokk néegu góor.
Waaw.
Loolu dafa am solo, mais buñ la teelee xarafal doo xam loolu.
Ak am solo ci nit.
Loolu day tax nga doon góor te mais da lay kiyaat, day def si yow lu bëri.
Defal la kasak.
Waaw.
Defal la maam.
Waaw.
En tout cas période njulli, période bu ko gën a neex bëriwul.
Période njulli.
Waaw, mook daara ak armée. Ay période yu neex lan ñaara ñu ko bokk def.
Ñu ko bokk def.
Mën nañoo ànd fu nekk.
Lay ndeysaan.
Waaw, ndax mbir ma dafa neex ba pare. Dafay garder histoire ba pare, dafay wane ak njàmbaar. Nañ koy def, sunna la. Te dana tax nga sell. Mooy sa mbar mi.
Der yooyu du téye sa sobe boo sawee ba pare, te dana yombal ab sëy. Waaw.
Waaw, lii nag dama ko si boole waale rek.
Waaw.
Ndax ab audio la xuma am waaye naa la comme ndéet.
Waaw.
Mooy audio ki doon dem màkk xuma jigéen bi, waaw, aji far gis mbaax.
Waaw.
Yaakaar naa am waaye naa audio su ma jubul.
Waaw, mën naa nekk loolu, mën naa nekk.
Waaw, muy far gis mbaax, léegi nan lay def moom?
Na continuer ajam.
Dem.
Day dem aji, waaw, na dem de.
Ah.
Na dem, su demee nag du mën a wër kaaba gi.
Su àggee day toog hôtelam rek.
Waaw, na xaar ba iddaam jeex.
4 fan wala 5 wala lu mu mën a toll, hôtel ba lay toog.
Benn fa ba baa muy Déedéet, du julli, du wër kaaba gi, mais mën na fa toog di def ay azkaaram.
Du julli, du def dara. Ay ñaanam.
Zikkaram, waaw. Heure bu julli, heure bu ko soobee, na jàpp ba sell, jël kurusam di tudd Yàlla.
Bu jàppee dana am jàpp.
Waaw, day am jàpp.
Ah.
Jigéen bu gisee mbaax mën naa jàpp, mën naa zikkar. Lim yam daan def ci astaghfirullah, ci salaatu ala nabi, ci laa ilaaha illallah ak turu Yàlla bu mu doon zikkar, day continuer di ko zikkar.
Ah, jigéen ñi maa bu ñu xasee gis loolu mu ay noobal la ñu yoon seen mbirum jaamu Yàlla dañ ko ajandi.
Lii nag moo tardeel jigéen. Maanaam jigéen ñi buñ gisee mbaax, lépp la ñuy bàyyi.
Dañuy ajandi lépp kay.
Bàyyi julli, bàyyi jàpp, bàyyi zikkar. Moo tax seytaane da leen di sonnal. Jigéen bu gisee mbaax mën naa jàpp, di zikkar, di julli ci yonent bi, di def astaghfirullah, julli kese ak koor lay arrêté. Fu mu toll nay tudd Yàlla, parce que période boobu moom su ko deful seytaane fowe ko. Te fu mu toll nay ànd ak njàpp, mais julli gi moom baal nañ ko ko. Loolu nag yonent moo ko te moo wax ne sunu borom ne teggil nañ ko ko. Koor gi tamit sunu borom nee na teggil nañ ko ko. C'est-à-dire kon kenn terewu ko mu zikkar, kenn terewu ko mu julli, astafurlah, kenn terewu ko mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko fekkee màkk nag du mën a wër kaaba gi, na xaar ba iddaam jeex, mu continuer def li muy def. Te sax màkk gars yi dañ fay yàgg, Assane, parce que sénégalais, est-ce que xam nga ne bu ñuy dem màkk danañ dem mu lu mat une semaine, 10 jours, te aj gi di commencer, dañuy teel a dem. Léegi nag moom bu teelee gis mbaax da koy dimbali balaa aj gee ñëw, dana fekk mu pare.
Am solo. Li nga xam naa dama ko si boros rek. Ndax alxuraan mën nga koo tudde sa doom? Ndax Yàlla mën nga koo tudde doom?
Waaw, xam naa ne.
Alxuraan it ak xasida yi damay gis gaa yi di tuddee ak ay bayit ak ay nangam nangam.
Waaw, d'accord.
Ak it turandoo, ndax man góor mën nga ko tuddee turu jigéen? Ak daal turandoo, tur.
Non, turandoo moom bu fekkee ci góor ak jigéen amul problème.
Ah, mën ngaa jël góor tudde ko jigéen.
Waaw, tur dëkkul fen.
Mën ngaa jël jigéen tudde ko góor.
Bien sûr.
Ah.
Waaw, tur dëkkul fen.
Maanaam sama doom jigéen tudde ko Imam Babacar Sylla.
Yow tey ma, bien sûr, mën na nekk.
Ah.
Tur dëkkul fenn. Tur mandarga la buñ mën a xàmmee nit rek di ko woowee. Waaw, da ngay gis màggat góor, màggat jigéen.
Waaw.
Aadama góor, Aadama jigéen. Asan góor, Asan jigéen. Useynu góor, Useynu jigéen. Tur amul problème boobu. Tur moom góor ak jigéen ça dépend ci tur yi, donte nag nit ñi organiser nañ ba tur yi ñuy tuddee góor ak yi ñuy tuddee jigéen dafa spécial.
Waaw.
Mais loolu amu ci problème ci charia moom. Waaye nag tuddee Yàlla doo Tuddee Yàlla.
waaw. Souleymane Faye nee na moom bu amaatee day tuddee Yàlla.
Waaw, Souleymane day xam naa ne dafa mel ni ba baa ngi, ah, astafurlah.
Loolu daa munta ne.
Damay, en tout cas mag la, dafa mel ni xel maa ngi jëm kanam, mais moom nee ko ñun sequñoo ak Yàlla tuddee doom. Jaamu lañ seq ak moom. Yàlla soxlawul ku ko tuddee doom. Ku ko jaamu la soxla.
Soxlawul ku ko defal.
Déedéet, jaamu ko rek. Moom bu dee dafa kontaan ci Yàlla, waaw, parce que bi ma gisee muy wax dafa mel ni dafa bëgg Yàlla. Daa mel ni dafa yëg ne am na lu ko Yàlla defal lu ko neex te xamul lu mu koy defal, mu ne xaaral ma tuddee ko doom. Am na lu gën tuddee doom. Mooy na jaamu Yàlla te yokk ay jaamoom, di bare lu muy zikkar, te bu amee doom na ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Assane, tuddee Yàlla doom jublu ci lan? Par exemple tey, baal ma de, nga wax Allah, nga am doom tuddee ko Allah, Yàlla, loolu sax du yoon, charia da koy tere, mais Waaw, tuddee Allah doom.
Da koy tere.
Allah kay.
Maa ngi naan tur Yàlla yi kenn kenn dina tudde doom.
Déedéet, mais imagine nga ne Allah, astafurlah sax, xale bi def dara nga ne ko yaa nangamtaan, tuddee Yàlla doom, te bu xale bi yëngoo nga ne ko nangamtaan nga, su xale bi yàqee tubayam nga ne ko yàq nga sa tubay. Asan, loolu du teggin sax. Ñun ak Yàlla séquñu ay tuddee doom, Asan. Asan, Yàlla jaamu ko lañ séq. Dañ naan la sax boo ko tuddee, soo buggee dabu ci melokaanam yi, xam nga nag doomu aadama ki muy tuddee doom mbaax la ci Jublu nga bëgg a tuddee ci li ñuy tuddee surnom.
jublu.
Turu Yàlla yi nga xam ne ay melokaan lañ ci moom, lu mel ne Aziz, Latif, Ahad, dan naan la toftal ci Abdu, Abdul Latif, Abdul Aziz, Abdul Ahad, Abdul Karim. Mais Karim aw melo la ci Yàlla, Aziz aw melo la ci Yàlla, te melo yooyu doomu aadama da koy mel. Waaye comme da nga ciy jublu tuddee ko Yàlla, toftal ci Abdul Azizi, jaamub Yàlla bi wala jaamub aji màgg ji, jaamub aji tedd ji. Waaw, Abdul Ahad, jaamu kenn ki subhanahu wa taala. Yàlla loolu ñu séq moom, jaamub nangam bi. Mais tuddee Yàlla tuf direct, loolu ñàkk teggin na, ñàkk teggin gu jéggi daye goo xam ne ëpp na sax ab jaam di ko ŋàngal ci yonent. Yonent rek sallallahu alayhi wasallam, boo ko tuddee doom, dafa am ay teggin yoo war a sàmmonteeg xale bi ci ni nga koy traité, baat yi nga koy wax ak yëpp, da nga war a sàmmonteeg orma jooju, te yonent mbindeef la. Kon fa kay fa suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, loolu daal naka moytu, na sant Yàlla rek di ko jaamu.
Am na solo.